Mbokk yi, comme ni ngeen ko xamee, xam-xam mooy liy suuxat xol yi di ko dundal. Te yitte gi ñu am ci xam-xam, soxla gi ñu soxla xam-xam moo gën a tar lool yitte gi ñu am ci lekk ak naan. Kama qaala al imaamu Ahmad rahimahu llahu taala: annaasu muxtaajuuna ila al ilmi akthara min xaajatihim ila altaami walsharab. Al imaam Ahmad rahimahu llahu taala nee na nit ñi soxla gi ñu am ci xam-xam moo ëpp lool soxla gi ñu am ci lekk ak naan. Mu ni li anna altaama walsharaaba yuxtaaju ilayhi fi lyawmi marra aw marratayn. Mu ni lii di lekk ak naan, amaana nit ki benn yoon la koy soxla ci bis bi wala ñaari yoon. Mu ni wal ilmu yuxtaaju ilayhi bi adadi al anfaas. Mu ni xam-xam nag moom danga koo soxla lu tolloog li ngay nokki. Loolu day wane xaajatuna ila al ilm, maanaam ñun soxla gi ñu soxla xam-xam. Ndax mbokk yi, xam-xam mooy li nga xamante ni bu fi nekkee diiney jaam bi dafay mën a taxaw, dafay mën a jub. Su fi nekkul, diineem du mën a jag abadan. Waaye am xam-xam boo jaamoo sa borom subhanahu wa taala wala dégg diine, loolu alaamatu xayr la, mandarga yiw la, waaye mandarga buy wane ni sa borom subhanahu wa taala namm na ci yow yiw. Looloo tax yonent bi alayhi salaatu wassalaam wax ci xadis bu wér, mu ni man yuridillahu bihi xayran yufaqihu fi ddin. Ku Yàlla nammal yiw, da koy def mu dégg diine. Kon léppi yiw, léppi teraanga, moo xam ju àdduna wala ju àllaaxira, mi ngi ci xam-xam. Looloo tax al imaamu Shafii rahimahullahu taala da doon wax wax ju am solo, mu ne man araada dunya fa alayhi bil ilm. Képp koo xamante ni dangaa bëgg àdduna, nee na sàkkul xam-xam, boo ko sàkkoo am ko. Waaye wa man araada al axirata fa alayhi bil ilm. Waaye ku soxla àllaaxira, soxla teraangay àllaaxira, boo dajeeg sa borom subhanahu wa taala mu teral la, kooku na taqoo sàkku xam-xam, wattu xam-xam. Kon mbokk yi, xam-xam lu rëy la, lu màgg la. Nit ki war a def ay jéego, góorgóorlu bu baax, ndax Yàlla sunu borom subhanahu wa taala mën koo dëppale ba mu am ca dara.